Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani arrahimi, maliki yawmi ddin, wasalaatu wasalaamu ala gaafifi l umma, sayidina Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa ashaabihi ajmaina. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beneen yoon waa Fathul Akbar yépp ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeelit bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal. Ñu delsiwaat ak yéen ci ñaareel ak pàcc ci suñu bind googu ñu tegoon suñ loxo, nekkoon rek di jéem kéem suñ kattan, donte xaqiqata dëgg waxuma Abdu bi nga xam ne moom la doon tàggee Cheikh Ibrahima ci anam ak fannaa u dëgg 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 xaqiqa wax ji dina jafe, ndax ki doon wax ak ci ki mu doon wax. Waaye nag ñu ne rek woon waxoon nañ ko ci partie bu njëkk bi, woy ko neex na, waaye buñ jéemee firi zahir bi nii sax xëy na mun naa yóbbu borom xaatir yi ñu mën a xam dëgg-dëgg xaqiqa bi, ndax ci firi mu zahir ci lañ mën a toll. Ñun ñu ngi nuyu beneen yoon mboolem waa Fathul Akbar, di leen jaajëfal. Dafa mel ni ñu ngi taxawoon rek juróom-ñaari bind lañ jëloon. Daanaka boo seetee alfu salaati sax woy bu yéeme la, ndax boo ko jëlee par juróom-ñaar juróom-ñaar ñetti yoon la lay jox. Loolu beneen mbir la. Kon ñu jéem tey, bu fekkee Yàlla mën loo nañu ko, ñu jël yeneen juróom-ñaari bind ci num gën a oyofee, incha Allah. Keroog ñu ngi taxawoon rek ci ma Abdu mu ne ni ko gaa yi di woyee: xawsul ibaadi naful bilaadi yaqutu xaqin ruhul maani. Defe naa noonu la ko gaa yi di wooyee. Dëgg la, ñu ne ma Abdu dafa wax nag keroog ne xawsul ibaadi naful bilaadi yaquutu xaqin ruhul maani. Ñu ne ko waaw, wax nga ñu boo wax ñu ne mooy ruhul maani, maani yaati yépp moom mooy seen ruux. Kon nag ma Abdu, loo wax ba léegi? Ma Abdu ñang mu ne raddal ajaza ila suduri ayatu xaqin maanal maani. Mu ne radda deloo na moom Seydil Kiyaan mooma, ci Seydil Kiyaan la ñuy wax ba tey nag, ngeen déggee ko noonu. Mu ne waaw, lan la delloo? Mu ne al ajaza, lottu yi. Fu mu ko delloo? Mu ne ila sudur yi, ci dënn yi. Maanaam Seydil Kiyaan delloo na mboolem xalaat yi ci xol yi, ndax Seydil Kiyaan dafa nekk koo xamante ne xel mënut koo xalaat. Moo ko wax de. Waaw. Mu ne dafa doon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jeex ci yonent bi bi nga xamante ne moom mu nga ca maa wara al aqaawil. Maa wara al aqaawil nag moo nekk moom, maanaam mu nga ca gannaaw xel, maanaam moom xel mënut koo xalaat. Kooku nag Seydil Kiyaan bi mu dikkee nag dafa delloowaat xel yi ca dënn ya, ca xol ya, ndax kenn mënut koo xalaat. Moo tax mu ne radda, delloo na al ajaza, maanaam lottu yi, ila suduuri, ci dënn yi. Ñu ne ma Abdu, kooku mooy kan? Cay ñang baalo. Mu ne ayaatu xaqin, kooku mooy aayawu xaqu, xaqu aayaam yi. Déglul wax ji de, xaqu mooy kan? Kenn ki aayawu xaqu yi, kéemaanam yi. Mu ne kii moom mooy Seydul Kiyaan. Ñu ne ma Abdu, kooku mooy kan? Mu ne maanal maani. Bu fee dafa waxoon ne ruhul maani, fii nag mu ne maanal maani. Maaniyaat yi yépp buñ dajee, mu ne kii moom mooy seen maana. Lan mooy maaniyaat yi? Mooy insaanu kaamil. Dëgg la, sirru, ruuhu, jismu, aqlu, qalbu, insaaniya bu dajee rek insaanu kaamil. Lii mooy maanal maani. Ñu ne ko ma Abdu, koo koy kan? Mu ne xarmul qurumi, kii de mooy ku yàgg kuy yi. Mu ne fahmul fuhumi, kii mooy dëgg ak dëgg yi, maanaam dégg. Li tax ñu ne dégg, mu ne kii mooy dëgg-dëgg yi. Xanaa moo tax mu ne woon fee danaa fata dalla laysa qurbul maqaani. Mu ne fafqal fafaham maqaali. Mu ne danaa bu ñu waxee ne nag jege ak jegeñante, mu ne waxul jegeñanteeg barab de, laysa qurbul makaan, waxuma jegeeg barab de. Ba ci yàgg rek mu ne fafham, comprendal maqaali, samay wax. Ndaw lu naqaree comprendre. Ñu jàll ma Abdu, nee nga ñu mooy xarmul quruumi, mooy fahmul fuhumi. Waaw, kooku mooy kan ba tey ma Abdu? Mu ne xatmul qur'aan yi, kii mooy xatmu qur'aan. Déglul wax ji de, dañ bañ a bàyyi wax ji muy dem noonu par hasard. Dañu bëgg borom xaari billahi xaatir ci waxu ma Abdu yii, ndax Wax ju rëy la. Al quran, quran mooy kan ak kan moo ko xatmu? Dégg nga wax ji, quran moo ngi nii, kan moo xatmu quran? Mu ngoog. Mu ne kon kii mooy ki nga xam ne moo xatmu quran. Xam nga Yàlla bi mu waxee ne arrahman, mu ne Rahman daal alamal quran, moom rek moo mun a jàngal quran. Quran nag mooy kan bu Rahman di ko jàngal? Moo tax bàyyi wax ñu ca Ruuxul Adab, nit ñi duñ ko bàyyi xel, mu ne law yaalamal insaanu man Rahman. Cey bu insaan bi xamoon kan mooy Rahman. Rahman moomu nag la wax ne moom mooy jàngal quran. Moo tax bàyyi wax ne man quran moo may jàngal quran. Léegi nag quran moomu noonu, maa Abdu mu ne kii mooy xat moom, kii moo ko xatmu. Ñu dem ba tey, mooy kan maa Abdu? Mu ne naa fi sinaani ngementu, maanaam tayal ak yooyu, mu ne kii mooy ki nga xam ne moo koy dàq. Maa Abdu loo wax ba tey? Mu ne barxaamu. Gis nga ki ma leen di mu ngi feeñal di moom daf doon junj rek naan kooku mooy lii, mooy lii, bu ci yàgg rek mu ne barxaamu. Barxaam nag xazin mooy sama cër. Barxaamu, barxaam moomu sax min mooy sama wàll. Fa huwa, gis nga huwa moomu xas bi doy na ma. Waaw, bu yàggee nga wax di mu ne wa kad xafaani, te sax doyloo naa ko. Gis nga xas bii mooy doy na ma, wa qad xafaani, te it doyloo naa ko. Ba tey rek maa Abdu kookoy kan? Mu ne mujlil fuhuuli, kii nga xam ne mooy tajali kuy yi, kuy yu ngand yi, nee na kii mooy ki leen di tajali. Mu'til wusuuli, yegg ci pay ak bor xadratul ilahiya, kenn rek moo koy maye. Mu ne mooy Seydil Kiyaan male mala junjoon sa njëlbeen ba. Mubdil suuni, mu ne kii mooy ki nga xam ne mooy feeñal lépp li lëntoon, li lëndëmoon, kii mooy ki koy feeñal mbir yi, kii mooy feeñal mbir yi. Ba tey mooy lan ma Abdu? Mu waxaat beneen yoon ne xatmul quraan yi, kii moo xatmu quraan, quraan kii moo ko xatmu. Xaw ma nag ndax quraan mooy téere bi ñuy jàng wala mooy bale ñu ñuy joxoñ. Alif lam mim zalikal kitab, zalika kitaab booba noonu ñu doon joxoon mooy quraan. Moo tax bàyyi bu waxee ne mu ne mbind yi ak xaraf yi, mu ne moom mooy escalier bi nga xam ne moo ñuy yéegal ca dëgg-dëgg alquran ga. Sayyidatuna Aïsa xaarif billahi bu mag ba, bañ ko laajee ne yonant bi lu doon ab jikkoom, mu ne xanaa xuluquhul quraan. Kon nag dëgg-dëgg quraan lañ war a xam mooy lan. Ah, ma Abduloo wax mu ne ramzul wujudi, mu ne kii nag moom mooy junj ak nekk gi. Gis nga nekk gi, kii mooy junj nekk gi. Nekk gi nan la fi nekkee, kii moo koy junj. Moo tax ba ko naar bi di woy dafa wax ne barxaama daal boo ko buggee xam, mu ne maanaam ni mel ci nekk gi, ni muy misaalee wujud gi, maanaam ni mu nekkee ramzu wujud, mu ne maanaam mu ngi mel ni rek ni sóoróor di misaalee fii jàkkaa fi ne. Nga dëkk boo dem wala quartier boo dem rek, sóoróor bi boo ko séenee ci kaw da nga xam ne fii la jàkka nekk. Noonu nag la Cheikh Ibrahim nekkee, maanaam ramzu wujud bi ci boppam, noonu la ko Cheikh Ibrahim di junjee. Oh, kookoy kan ma Abdou? Mu ne saadul suudi, kii mooy texeeg texe yi. Kookoy kan ma Abdou? Mu ne waa fil uhudi, kii nag mooy ki nga xam ne moom rek a motal kóllëre. Suñu waxee ne kii rek a motal kóllëre, xam naa bu ko dégg nit déggee noonu rek dina ko firee firi bu oyof, waaye dëgg dëgg kii nag moo motal kóllëre dëgg. Lan moom rek moo ñëw ne ahadiya, li nga soxla ci wéetaay yëpp dinaa la ko jox. Muhammadiya, li nga soxla ci melo yëpp muy sifa dinaa la ko jox. Ahmadiya, li nga bugg ci sa tur bi mooy bañ koo bokkaale ak dara lépp dinaa la ko jox. Nan nga koy defee sëñ Cheikh Ibrahim? Mu ne fal asmaau wala awsaafu wal kawnu jumlatan xaqiqatu aynil xayni. Cay barahama, loolu duñ ko firi, nañ dem. Allahu akbar. Dégg nga ko, moo tax mu ne waa fil uhudi, kii rek a motal kóllëre. Ñu ne kookoy kan ma Abdu? Mu ne kii nag mooy rabiu saani. Xam nga rabiul awal dafa am, mooy juddu mawlidu yonent bi. Léegi mawlidu saani nag kan la? Mu ne kii mooy rabiu saani. Ñu ne ma Abdu kooku mooy kan? Léegi nag bi mu waxee loolu yépp nag, joxoñ nañu waa ji, mu ngi tàmbali nag di wax moom ma Abdu Ñang. Mu ne addaytu fardan, lépp luy farata joxe naa ko. Sakartu hazi, mu ne sant naa li nga xam ne mooy sama wàll, sant naa. La baytu daa yi, wuyu naa sama woote, kama daani, comme niñ ma ooxee woon. Léegi nag antal murabbi, yow mi ma doon waxal nag dëgg-dëgg yow yaay murabbi. Li man yulabbi, ci képp koo xam ne wuyu na la, yow yaay murabbi. Mu ne képp ku la wuyu si nidaa asidqin, woote dëgg nag, ku la wuyu si rek wuyu seeg dëgg, mu ne wallahi bilaa amaanin, ci lu amul benn caaxaan, Dëgg-dëgg yow rek yow yaay murabbi. Kon nag ci antal murabbi li man yulabbi nidaa sidqin bila amaani, foofu la ñuy taxaw ci bind boobu. Incha Allah mu des juróom-ñaari bindaat, juróom-ñaar, juróom-ñaar, juróom-ñaar ba muy ñett. Noonu lañ fas yéene jëlee alfu salaat bi, ñu góorgóorlu ci, ñu ñaan Yàlla. Ndax nga ma Abdou wax na ne mu ne tamqali bila kamali samaytu minha naylal amaani. Ndegem ma Abdou tuddee na bind bii naylul amaan, moo tax mënuñ firi firi xaqiqa bi, waaye nag ñu jéem suñ kéem kattan liñ mën rek pour nit ñi dégg tuuti ci ma Abdou li muy wax, mu nekk ay junj, ndax ñun mun nañ junj rek, waaye gaa yi mottali ko ak seeni xaatir. Ndax Seex Ibrahima waxoon na ne waxudda mawjil bahri fikratan, del lim duusu géej gi rek ci sa xaatir. Kon nag mu ngi noonu, nii la ko gaa yi di waxee. Raddal ajaza ila suduri ayatu haqin manal maani, xarmul qufrumi fahmul fuumi xatmul qur'ani nafi sinaani, barhamu hazzi barhamu saamin fa huwa hasbi waqad kafaani, mujlil fuhuli mubdil wusuli mubdil suuni xatmul qur'ani, ramzul wujudi saadul suudi wa fil xuudi rabbi husaani, antal murabbi wala nga ne adaytu fardan sakartu hazzi labaytu daa'i kama daani, antal murabbi liman yulabi nidaa siriqin bila amani. Axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin. Xam naa bu doon ku mel ni ñoom Cheikh Baye ji rek, ñooñu ñoom Cheikh Babacar Gueye, buñ la ko jàppale rek incha Allah nga bég. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa fatul akbar, jërë ngeen jëf beneen yoon.